وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى وجهت كلي بحمد وشكر.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax fii ci dëkk bu sell bi di Touba, di beral ziar ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi toog jotaay Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ziar ak ñaan Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye ci di beral ziar ak ñaan borom penc mi, borom kër gi nu fekk si fii ci Kawsara Fall, di Serigne Amdi Fall, Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Tey nag mbokk yi, ñu nekk si bisu Kazu Rajab. Buñ ko waxee, xel yëpp dem si Serigne Fallou Mbacké, borom màggal gi, Rajab ak li mu làmboo lépp, waaye bis bu màgg bi ni mu yaatoo ci lislaam ak xew-xew yu am solo yi si am, waaye te xaas bi nga xamante ni yoonu murit am nañ ko si Serigne Fallou Mbacké, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam. Di si ziar bu baax a baax xalifaam bu tedd bi nekk si kanamu njaboot bi, di Serigne Abo Mbacké Falilou, Serigne Abo Baraka, Serigne Abo Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye te soxna Kunta Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal, sunu borom dolli ngërëmam. Mu xam ngeen ni ay at nu ànd ak moom màggal gu màgg gi, tey jii njabootam gu tedd gi di ko taxaw, soxna Nogoy Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom soxna Kunta Mbacké, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, moog mboolem njaboot gi ñu yàgg a taxaw lii liggéey bu rëy bi ñuy liggéeyal seen maam yu tedd ya, di Serigne Fallou Mbacké, di Cheikh Chérif Assane Fall. Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, yàlla na yàgg lool te ànd ak wér. Liggéey bu rëy bii nga xamante ne mu ngi koy liggéey te ànd ak mboolem njabootuk Cheikh Chérif Assane gi, mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal gi, Baye Moustapha Seck Baye Fall mi yor kaddu Kawsara, di ko ñaanal sunu borom dëpp ko kattan te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Saa su ñu ñëwee at mu jot nii lay demee, jébbal ko kaddu gi, bu ko defee mu dikk ak ñun si taarix, waaye leeral ñu soxna su tedd si ni muy taxawoo màggal gu am solo gi, màggalu maamam ji Cheikh Mouhamadou Fadal, ànd kaag nag mbooleem njaboot gi, mbooleem rakkam yi nga xamante ni ñu ngi teew di ànd ak moom liggéey bu rëy bi. Kon Baye Moustapha Seck, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir ma taibi innaka albasir. Suma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin. Rajawna ila naar faal li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, soxna Nogoy Faal mii toog moom soxna Mariama Kunta moom Cheikh Momadou Fadel, soxna Kunta Mbàkke Baay Faal Touba Palin Kawsara, moo leen di nuyu, muy nuyoo bu ànd ak rakkam yu baax yii, soxna Jabaaro Faal, Sëriñ Asan Fall tuddi ko soxna Fat Jamu Sëriñ Touba, mu ngi nii toog sol yére yu xong yi. Soxna Bintu Faal rakkam, Sëriñ Asan Fall tuddi ko soxna Bintu Jenn, woo jur Sëriñ Abdou Aziz Fall, mi ngi nii toog yor kaala gu weex gi. Sëriñ Amsatu Fall rakkam mu ngi nii toog ànd ak doomam nag Sëriñ Amdi Fall moo maam Jaara Fall ma nga xamante ni moo toppan ci moom di meññeefuk soxna Kunta Mbàkke. Waaye nag ñu ngi leen di nuyu ci ndigalu Sëriñ Amdi Xadi Fall moom Sëriñ Asan Fall mi nga xam ne mooy seen jëwriñ.
Di leen nuyu nag ci ndigalul Sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne moo fi Sëriñ Fallu, di seen kilifa ñoom ñëpp. Di ñaan sa Borom guddal fan yi, wéral seeni cër, te sa Borom bàyyi fi seen ñaari kilifa yi seen kanam, Sëñ Muntaxa Mbàkke ak Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall Mbend ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi. Di njukkal itam njabootu Sëñ Modou Fallu Fall gi nga xam ni fa la nekk di liggéeyal Yàlla, waaye nag bàyyiwul kenn. Ay bokkam, ndax bi ñu barki démb ba léegi ku sant Fall bokk ak moom Cheikh Ibra Fall ñëw nga mbaa sa ndaw teew. Ñi mu bokk askanu Mbàkke ñuy ay ndijaayam di ay sangam, ñoom ñëpp itam ñëpp teew nañu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ak taalibe yi. Soxna Nogoy de, Sëñ Ali Badara ni muy màggale bis bi mooy ni ko Soxna Kunta Mbàkke daan màggale, noonoot la ko Sëriñ Fallu Mbàkke doon màggale. Ni ko Soxna Kunta Mbàkke daan màggale nag, fi la ma fekk. Li Baye Mour Diop daan wax nag, moom laa ci wax. Maa fekke mbojj mi te wuute wu ma njëriñ mi, fu fépp dugub dugg xam naa ko. Bis bi ko Soxna Kunta jëkkee màggal, noo ànd ak soxna si nu màggalandoo ko. Kon loolu moom fi la nu fekk. Na ko Sëriñ Fallu daan màggale nag, maa toog, Sëñ Amdi Xadi Faal toog, njabootu Sëñ Asan Faal gépp toog, Sëñ Moodu Bousso Dieng wax ko, mu dugg saam nopp. Waaye màggal noo wenn la nag, mooy jàng Alxuraan, tudd Yàlla, muy baatu sikkurullaahi, jàng xasit Sëñ Tuubaa yi, waxtaan ci baaxu sëriñ bi ak bernde. Nii rek la ko Sëñ Fall daan màggale, nii la ko Soxna Kunta Mbàkke daan màggale. Soxna Nogoy mii noonu la koy màggale, yal na yàgg te ànd ko wér. Sëriñ Fallu nag day ko mat a jëfal, rawatina nag ci ëttub xaritam bu baax bii di Sëriñ Asan Fall naaru Kawsara Fall. Soxna Kunta mi nga xamante ne moom la Soxna Nogoy mii di liggéeyal ci bisub Sëriñ Fallu bii, Soxna Kunta daa bokk ca mag ña, fi la ko maamam bàyyi, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu doon koo xamante ni ñi jëkk a jàppale Sëriñ Fallu ci waaru maam Cheikh Ibrahima Fall mii ca la, ndax bi mu koy indi fii ci Kawsara da koy daa ba nga dem fa liggéeyal fa saa baay Cheikh Ibra Fall, mu liggéey fi nag ba am ngërëm. Nii nga gis njabootu Sëriñ Asan Fall gépp ne ci, Sëñ Amdi Xadi Fall ànd ak rakkam yii ma tudd léegi ak doomam yu baax yépp ñu ne ci liggéey bi. Looloo cosaan la, bëgg du bañ mukk. Soxna Kunta de moo wax ni ba mu nekkee Kawsara tàmbali ab liggéeyam, te yoon wi di yoonu xitma. Maam Cerno Sall moo ma ni fii laa dëkk nag moom. Maam Cerno Sall bokk nañu bi ab ñaari sunu ñaari néeg sosoo weer ak genn wàll fii muy néeg bi nga jàkkaar lool fii wàgg si am na koy dëkk 18 weer. Man ma Moustapha, man ko Faal, mu ne Cheikh Fall ñëw na daara Baxdaas, nee na booba may jëwriñu daara ja. Mu ne dongo yi na ngeen fonk liggéey bi, ndax ko sant Faal day judduwaale baax, waaye garaat nag doom daal di jël loxo bi te tijji ba ne garaat nag doom borom a koy kaññe. Garaat moom kenn du ko judduwaale, diitu ko may, diitu ko saraxe, dañu koy liggéey. Soxna Kunta Mbàkke nag ba mu ñëwee Kawsara, ñu bëgg ko jàppalee doomi Sëñ Fallu ak càng, mu toog ñu di ko defal lépp la ñuy déet. Loolu moom Yàlla def na ko nopp, loolu taxsis la, nga bokk ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu di si wajur, loolu ak jagle la. Waaye nag damay liggéey loo xamante ni bu ëllëgee sama njaboot mën a jariñoo liggéey boobee. Mooy lii tey. Jël njël di togg ak a wol. Nee na ba am bis ñu dem ca sàq ma war a bojji, mu jël mu gàddoo kóoram ci ëtt bi ba mu ne tël. Soxna Xadi Faal, ndeyi Sëñ Amdi Xadi Faal mii, daal di koy gis mu jëm ak moom ca sàq ma bëgg a bojj si. Soxna Xadi Faal daal di juuyoo ak moom ba mu ne ba Soxna Kunta moo ma ko nettalee bi mu ñëwee, dama ni man Xadi Faal ci am sàq di bojj, doomi Sëñ Fallu ci am sàq di bojj du am. Ginnaaw mënu ma laa tee liggéey, mënu ma laa tee togg sa njël, li may mën a def mooy dama lay bàyyeeg sàq ma nga bojj, mbaa nga bàyyee ma ak sàq ma bojj, waaye may bojj ngay bojj du mën a am. Mu ñëw wax ko Sëñ Asan, mu ne ko ah, defal noonu.
Loola sunu Xadi ak mboolem ñi mu bokkalan Sëriñ Asan Faal, tàmbale ci so yaa bintu jenn mi ak mboolem ndey ñi ñii ñëpp, ñu def ko ay sang nag. Sonu Kunta musta am kenn ko mu bokk Sëriñ Asan nga jàpp ni lenn la doon ci yow lu dul ab sang. Loolu moom ci sunu kanam la woon. Kon nag loolu nag mooy tey jii moo tax ñaar rakkam yii, maanaam seen waajur yi lañ fi wuutu, ñu nekkal ko fi. Looloo war a tam sëñ Amdi Xadi Faal tam jàpp ci bis bi, jàppin woo xamante ni lu mu am def na ko ci, te digle na ñëpp ne lu waay am na ko ci def, lu waay mën na ko ci def. Sëriñ Fallu nag, bis bii mooy bisam. Sëñ Modou Bousso Dieng moo ni maa toog tey waxtu tisbaar la keroog ba sa rakk ju baax ja demee, sëñ Saal Baay Faal. Mu ni Amdi Xadi, mu ne Faal, mu ni yéen waa Kawsara noo bokk bis. Maa ngi toog, nga xam ne boobu bu ma tàllee sama loxo, sëñ Modou tàllal loxoom, suñu loxo daje. Yéen waa Kawsara noo bokk bis, yéen màggalu Kazu Rajab mooy sunu bis. Daal ni bi sëñ Fallu demee amaluñ ko bis. Nee na at mu njëkk mi màggaluñ Kazu Rajab. Sëñ moo doy wax, maa ngi toog. Nee ma tukki ci réewi Afrique yi. Nee na bi ñu demee, ma ànd ak sëñ Abdou Mbacke Ridis. Waaw, ma ànd ak sëñ Abdou Mbacke Ridis. Nee bi nu toogee ci hôtel bi ba guddi nu tëdd. Nee na bi ma tëddee ba yàgg, ma ne gam-gam. Nee na ñu fëgg buntu hôtel bi. Ba ñu fëggee buntu hôtel bi, nee na ni ko rëg, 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 ne ba ma ne xifeet yeewu. Moom sëñ Modou Bousso Dieng ngay wax. Ba ma ne xifeet yeewu. Ne ba ma ne xifeet yeewu, daa ne Amdi Xadi foofa kat daa bëri wëyu. Daa bëri wëyu. Nee ma daal di jël sama pistolet def ci 12 coups. 12 bal laa ci sox. Daa ne Abdou Mbacke duggal ci ron lal gi. Ne moom mi ngi fas yéenee xeex. Abdou Mbacke duggal ci ron lal gi. Nee ma def ci 12 coups, jegenoo pistolet bi. Nee naka ma tëddaat. Nee na ci biir loolu mu dugg ci ron lal gi. Ne ma ne ñokket ci lal bi, ñu ubbit buntu hôtel bi. Ne dama ko ubbi rek ba ma ko joxoñ pistolet bi. Ne ku ma jàkkaarloo dinaa soqi ci kawam. Nii gisuma dara. Gisuma dara. Nee ma tëjaat bunt bi, ni Abdou Mbacke dugg ci ron lal gi de. Nee mu dugg ci ron lal gi, ndax maa ko digal. Nee na ma ne gam-gam, daa di gis jëmm joo xam ni ci kuuru hôtel bi, ci fleur yi, mi ngi sol yére yi weex tàll, yor sikkim ba weex tàll, sikkim baa ngi buubu ci suuf. Nee naka ma ci ni tëjët bëgg a daw, mu ne ma bul daw de, ma ne Mamadou Fallilu. Waaw, nga xam ne sëñ Fallu bari doole, soxna si. Sëñ Modou Bousso Dieng ni mu baree doole baatin ci Yàlla. Ba demee ba gis baatin, baatin bu ko taxa nar a taxa daw, baatin kooka nu mu toll, kenn xamu ko. Nee na ko ma ci ni tëjët, nii sikkim baa ngi weex tal, sikkim bi buubu ci suuf. Nee ma nar daw, mun ma bul daw de, ma ne Mamadou Fallilu. Modou Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne noon naa la màggalu Kazu Rajab, bisub Kazu Rajab mooy sama bis. Ci laa ñëw jamono ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Te ne bi Sëñ Fallu demee ci déwén sa, defu ca at ma ca topp kenn defu ko, dañ ko bàyyi. Ne noon naa la Kazu Rajab mooy sama bis. Ci laa ñëw àdduna ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Bis boobee nag, na mu ko daan liggéeyee, ne li tax ma ni ci jàng la. Nee na Kazu Rajab dafa jot. Ma ànd ak moom nu dem Daaru Salaam. Ndax màggal Kazu Rajab bu jotee guddi gi, xalifa Sëñ Fallu day dem Daaru Salaam ba fajar mbaa ba waxtu ko soobe. Nee nu ànd fa jógee ñëw kër Sëñ Afiya Ñang. Booba la daan defar la ñuy wax dàkkare. Dàkkare day mel ni ak nàkk te gën koo yolam, gën koo neex dàkkare. Ba Sëñ Fallu sax woyoon na ci dàkkare. Loolu xeeti xiiwal la. Nee na bi ñu ñëwee, Sëñ Fallu jël ab jukki jox ma. Ni ma Moodu Mbàkke, ma ne ko Mbàkke, mu ne demal, demal sa kër, def fa lii. Man Fallu maa ngi fii di def lii. Nii li ko waxee nag moom. Nee na ba jukki boobee jeexee ak coono ba, nee ma mel ni lu biddanti. Nee ba ma xëy, mu ne Moodu Mbàkke foo nekkan waay?
Man ko Mbàkke, la nga waxan rek laa kii nanga. Mu ne gisal waay, bis bii ci laa ñëw jamono ngir liggéeyal si Sëriñ Tuubaa. Dénk naa la bis bii. Keroog la wax sëñ loolu. Kon nag ci bis bi ci loolu la tàmbalee ci xiiwal ak jàng xasida ak jàng alxuraan ak sikka turu Yàlla ak waxtaan ci baaxu sëriñ bi. Ba noppi nag sëñ Fallu daan wax noo xam te ni daa feeñ ay yoon. De dana yoon te dana lay ma ni cëpp guddig riñaan ga. Subhaana lasi asra bi abdihi laylan minal masjid harami ilal masjid aqsa. Nga xam ci la yonent bi yéege jëli juróom, julli juróom, ci la sëñ Fallu wàcce ngir liggéey sëñ Tuubaa. Mayuk sëñ Fallu gi nag yaatu ko mu yaatu ba nga xam ne mooy jafal faraa, mooy jafal faraa, kenn mënta waat mayuk sëñ Fallu gi. Sëñ Abdou Karim Touré mu sëñ Tuubaa loolu la wax. Te sëñ Tuubaa moo ni Abdou Karim Touré dey, saa bu Seydina Jibril di ñëw ci man, melo Abdou Karim Touré li indiwaale. Sëñ Abdou Karim Touré moo woy ni: xoomoo li fàddili man jat waa u mabsuulu ilal wara wa ala taqwa la majbuulu ne xat haasa ma haasa min fadlin wa martabatin musxiila waaliduhu lil xawmi masuulu. Sëñ Abdou Karim Touré ni na nii soxna noo koy defal magam yi ak ndijaayam yi ak rakkam yi ak taalibe yi, ñëpp di liggéey sëñ Fallu. Tey sëñ Abdou Karim Touré day ne ñëpp war a liggéey sëñ Fallu. Xoomoo jóg leen li faddilu ngir liggéey sëñ Mamadou Fadel. Ñu ne ko kooka mooy kan? Mu ne man mooy ka nga xam ni jat waahu mayam ya mab suulu dañu ko yulli ilal wara ci bindee fi nga xam ne mayu sëñ Fallu kenn mënu ko waat. Gën nga loolu firnde wu na sëñ Fallu ñëpp ko bëggan. Murit, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Dabaaxiyu, koy wax asadu an laa ilaha illallah ba ca chrétien yi. Ndax firnde ji mooy keroog ba sëñ Fallu wàccee liggéey, keroog cardinal Thiandoum jooy na jooy yoo xamante ni jaaxal na ñëpp ngir bëgg sëñ Fallu. Kon sëñ Fallu moom ñëpp ko bëggan. Mu ne kooka nag mooy ki nga xamante ni mayam ya kenn mënu koo waat ba ñëpp yëg sëñ Fallu. Ñu ne ko waaw, kooka ba tey kooka mooy kan? Mu ne ah, ki may wax nag wa àla taqwa la maj boolu. Giñ naa ni ragal Yàlla ak sëñ Fallu ga dañ ko mooñaale ak jëmm ja, waaye ba léegi xamatuñ ko, daa mel ni aw léeb lay def. Ñu ne ko waaw, sëñ Fallu ki ngay wax ku mu doon? Mu ne kooka nag xat asa maa asa. Xoolal, daa di delluwaat. Xoolal, yonent bi dafa riñaan. Ba mu riñaanee, mu ne kon day dellu ca ka mu ànd, ka mu bokkan bis ba de. Kee riñaan, kee riñaan dem ca Yàlla, kii wàcc digg sëñ Tuubaa. Kooka nag ba nga xamante ni dem na ci Yàlla, ci subhaana si asra bi abdi laylan minal masjidil haram ila masjidil aqsa, lu ñëw fa awha ila abdihi ma awha. La Yàlla wax Rasulullahi kenn xamu ko. Ba Yàlla wax ko fa la mu ko fa wax la Alxuraan wax de. Ba léegi la ko fa Yàlla wax nag kenn xamu ko. Ndax ñetti mbir daal moom wax na ko ko moom. Ñetti mbir wax na ko fa. Mel ni mbir mi mooy shariatul mutaharatu. Ci la julli juróom wàcc ak weeru koor ak asaka ak aj màkk ak baatu laa ilaaha illa bi mu fi fekkan nag. Baat bi nag moom fi la ko fekkan moom. Benn xaqiiqa la. Moom nga xam dafa war ci yonent bi mu xamal ko jullit yëpp. Ku xis wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah war na laa xamal sharia di jàngale. Baneen ba ci des mooy xaqiiqatul munawwara, nga xamante ne mooy lii ñuy dund nun njabootu Maam Cheikh Fall, nga xamante ne yonent bi day seet ku ko neex mu xamal la ko, ku ko neexul du la ko xamal. Muy benn xam-xam bi. Bee moom ñëpp la ko war a xamal, bii moom day tànn ku ko neex mu xamal la, ku ko neexul du la ko xamal. Mu jox ko loo xam te ni diggam ak Yàlla képp la, waru koo xamal kenn, waru koo xamal ab soppi, waru koo xamal ab noonu, waru koo xamal kenn, diggam ak Yàlla la. La moo xam diggam ak boroom nag, diggam ak boroomam nag mooy fa awha ila abdihi ma awha. Loolu Rasulullaay ko jagoo. Moo tax sëñ Abdou Karim Touré nag ba ñu ko ne waaw kooku, mu ne ah, day delluwaat ci fa awha ila abdihi de maa awha. Ñu ne ko mu ne xat xaasa maa xaasa. Sëñ Fall daal mooy ki nga xam ne làq na, xat xaasa làq na. Ñu ne ko lu mu làq? Mu ne ah, xamee su ko, maa xaasa la mu làq rek, làq na la mu làq. Ñu ne ko lu mu ne min fadlin, ci min fadlin, ci ay ngëneel, wa martabati ak ay martaba. Ñu ne ko waaw, kañ la ko làq? Mu ne musxiila waaliduhu lil xawmi marsuulu. Bi Yàlla yónnee Sëñ Tuubaa waajuram ci bindéef yi daal la Sëñ Fallu làq li mu làq indiwaale. Koo koy Sëñ Fallu moom la soxna Nogaye Fall mi di màggal ci njàng alxuraan mi Liñ fi jàng ci kaamil, bu ñu ko wàññee fi ne tout lu néew ko manqué 300 kaamil alxuraan ci njàngin mu sell, daara yi jàng ko. Baatub laa ilaha illallah bi fi ne ci démb ba tey ñu ngi ci xasida Sëñ Tuubaa yii di ko diiwaan bu ne ñu di ko fi jàng, xasida yu ne ñu di ko fi jàng. Ba sama Nooru Daarayni bi maa ngi ci nii, ñëpp di ko jàng, di jàng xasida yi. Te sama maam wax ni sama xasida yi def naa ko fitalu ñetti ngémmiñ, fitalu ñetti ngémmiñ. Xat xaada mat hii lahoo lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina hudan lil muqtadiina raddan. Kuy sàkku teraanga, xasida yee gën a gaaw. Kuy sàkku ak jub, xasida yee gën a gaaw. Ku nee na ku bëgg a kaaraange, xasida yee gën a gaaw. Te Soxna Nogay mi xasida bu ne jàng nañ ko fi. La ca topp itam baatu Sikurlaay ba nga xamante ni daayira Sikurlaay, sëñ Cheikh Sikurlaay mu si Asan moo ko jiitu, muy daayira Sikurlaay Kawsara, ñoo fi fanaanee tudd Yàlla ba asamaan set wécc. Te sëñ Tuubaa wax ni sikurul illaahi lil xuloo bi xootoo isin tafa fa annaha tamootoo. Turu Yàlla ci la xol di dund. Xol bu turu Yàlla fàddu, xol ba day faatu. Turu Yàlla woowe moom la ñu fanaane ci bis bi asamaan set wécc. La ca toppaat muy xasida yii, comme nun ko waxee, xat aadamat illahu lil muttadina jaddan lil muttadina hoddan lil muqtadina raddan. Alxuraan it moom gi nga liñ fi jàng jigéen 300 kaamil. Te Sëñ Tuubaa ala lama li moom mii nag di Soxna Nogoy ak rakkam yu baax yii toog ak doomam ju baax jii toog, alali Sëñ Tuubaa ji maamam doon sàmm, jàng nañ ko fi 300 yu manqué tuuti. Te Sëñ Tuubaa moo ne maa moom alxuraan, malakani hadiyatan wa sadaka wa zamanan wala yuddi mu nafaxa. Maa moom alxuraan ci may, maa ko moom ci njëg, maa ko moom ci sarax. Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam liggéeyal naa ko ba mu may ma li mu aman ci alxuraan. Nee na kon malakani hadiyatan, Yàlla la ma ca yoroon jaamu naa ko ba mu sarax ma la ci yor, wa sadaqan. Seydina Jibril ma ca niinan doon ak lantinoor, la ma ca niinan jaayante naa ko moom, jënd naa ko. Kon wa samanan. Ñu ne ko noo koy def nag ba nga ko moomee ci ñetti yëf yi? Mu ne wa nafaxa, muy dund alxuraan lii ñeel ma juddiimu, muy dund bu sax. Moo tax mu ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi saakantu. Kitaabu rabbi, téere saa borom bii, kaana nekk na lii ñeel ma, wa kuntu nekk naa lahu ñeel ko, wa saakantu te dinaa dëkk bii ci moom lillaahi ngir Yàlla. Alxuraan moom mii jàng nañ ko fi lu man 300 yoon yu manqué tuuti. Kon alhamdulilahi rabbil alamina. Soxna si daal nii lay màggale maamam ci ndigalul nag ak ay kilifaam, ndax sëñ Amdi Xadi Faal day wax ni jëfi coobare bokkul ak jëfi ndigal. Am nga manoore nag, ndax lii moom maa koy wax, ndax fi la ma fekk. Bi Soxna Kunta Mbàkke di màgg fi Kazu Rajab, booba ci li ma xam, sëñ Muudu Buso Jeng képp koy def ci këram ak bàjjen benn Fallu. Soxna si gis dëkk kër gi ni muy mel bu boobaa, ak booba paaleen ni mu sori biir paaleen, mu dem laaj ci sëñ Muudu Buso Jeng ndigal, mu jox ko ndigal muy màggal bis bi. Mu dem laaj ci sëriñ Asan Faal ndigal, sëriñ Asan Faal jox ko ci ndigal, jox ko saako barigub ceeb ak barigub dugub ak la mu ca boole ci teraanga. Daal di digal nag ñoom baax yaay ak sëñ ba sant Fay ni na ngeen ko utal ndawal, ñu wut aw, ñu daal di jënd aw nag ci xay gi liñ jëkk yeew nag wa. Kon Soxna Kunta Mbàkke bi mu koy tàmbali, tàmbali na ko ci ndigal sëñ Muudu Buso Jeng mi fi nekk sëriñ Fallu, tàmbalee ko ci ndigal sëriñ Asan Faal mi mu doon liggéey ci biir këram ba am ngërëm. Waaye nag tàmbaleewu ko aw béy, tàmbaleewu ko xar, tàmbaleewu ko ginaar, aw nag la ko tàmbalee. Kon ca la ñu xam ne kanam la jëm. Kon nag yal na ko Yàlla yokk, te aji dem yi sa borom yërëm leen te jéggal leen. Soxna Mbeen mi nga xam te ni ñoo bokk wenn waajur, dégg nga, soxna Xadi Mbàkke ak maam Jaara Fall ak sëñ Moodu Mbàkke Sarr mi nga xam ne jëwriñ ñoon ci kër gi. Dégg nga, bi mu tàmbalee tam sëñ Moodu Maamun Jeng moo yoroon programme bi di ko doxal, yal na ko fi Yàlla yàggal. Daal di nuy booleeg nag sëñ maam Cheikh Sarr, sëñ maam Cheikh Sarr ànd ak sëñ Mut Sarr, noonu di ko doxal. Léegi soxna si maam Jaara Fall sës ci moom rëkk ak soxna Jaara Sarr. Loola nag seenu njoboote toog nii sëñ Amdi, kon ñu ngi lay gën a seere loolu. Moom it mi ngi toog te dara ñaawul. Yal na ko teewe ay déwén déwén, yàlla ko ak njaboot bi kenn bañ ko.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى وجهت كلي وشكر.